Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 22 ci safar, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru septembre ci atum 2023. 22 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bés bi: yow sunu boroom, nun dey gëm nañ la, Yàlla na nga nu jéggal te yërëm nu, yow yaay ngën ji aji yërëme. Rabbana amanna faxfir lana warxamna wa anta xayru raximin. Rabbana amanna faxfir lana warxamna wa anta xayru raximin. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dees na musal ci sawara jépp aji dal te aji nooy te aji jàppandi te jege nit ñi. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: xurrima ala nnaari kullu hayyinin layyinin sahlin qaribin min annaas. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1. Tisbaar 13h31, 1 waxtu yu tegal 30 simili ak 1. Tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 1. Timis 19h15, 7 waxtu yu tegal 10 simili ak 5. Gee 20h26, 8 waxtu yu tegal 20 simili ak 6. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 6, di so 19h11, 7 waxtu yu tegal 10 simili ak 1. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen. Amiin.